Alors accord yi Abdou Diouf signé woon, Macky Sall xotti ko ndax intérêt CEDEAO, xuma intérêt Macron. Alors Sénégal ak Gambie, li ñuy signé woon mooy kenn du song sa morom, te kenn ku nekk ci jafe-jafe ki ci des da lay jàppale si. Macky Sall xotti wax ma jooju. Diomaye ñuy ñëwaat lépp. Loolu Sénégal dañ ko war a fêter, xam ni lépp luy takkatel ndox te nee naa leen Diomaye chaque jour mu jox Macky Sall leçon, chaque jour. Te xoolal, noonu lay continuer di ko jox ay leçon ba fekki ko ci institution internationale di ko jox ay leçon. Dina ko fa fekk fete ko fete bu metti. Day nekk président ba doyal, après jox Sonko mu falu, ñaari mandat lay dóor, jox Sonko moom mu continuer dem ci institution yu mag yi, fekk fa kee nekk booyu Macron mu koy fete fete yu méttee métti. Nañ dem ba ci kanam tuuti, nañ dem ba ci kanam tuuti. Wërsëg bu la dikkalee, da nga koy lekk te nangul keneen ku Yàlla joxaat wërsëg. Xam nga wax naa la sànq Macky Sall wërsëg yu mu am: nekk directeur Petrosen, ministre énergie, intérieur, premier ministre, président assemblée nationale, président de la République du Sénégal. Mais loolu lépp, Khalifa, li muy ngand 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 ngand, xam nga ban parcours moo ëpp doole? Umee koor kaso, korité palais.
Umee koor kaso.
Korité palais. Diomaye noonu la def. Bi ñuy um koor mu ngi kaso. Bi ñuy korité mooy président de la République du Sénégal. Macky Sall amul loolu.
Déedéet.
Waaw, bu gisee loolu nag, xam ni Yàlla nu ko neex lay joxe wërsëg, da lay joxe ci manière bii, kii mu joxe ko ci manière bii. Tout court.
Dayoo bi mu am CEDEAO aussi, ñu bàyyi xel que ni 3 weer képp la fi defagul nekk président, am fa dayoo bi mu am.
Diomaye démb bi ma koy wax fii ci suba boobu egguñu ci fii mu egsi nii de. Bi ma naan la Diomaye dina nekk président bu CEDEAO, nekk président bu UEMOA, nekk président bu Union africaine et nekk leneen. Leneen te li Macky Sall daan tiitaroo muy siège bu Sénégal am fële, nu mu tudd, Nations Unies, avec Diomaye day am yu ko ëpp, parce que Diomaye dañu ko respecté. Et yéen ñëpp gis photo yi kat, photo moom li am dong lay wax. Macron, considération bi mu jox Diomaye ak bi mu jox Macky Sall, yéen foog ngeen ni moos Diomaye bu demee bay jeexal mandaam du fekk moom Macron. Mais est-ce que Diomaye du woo Macron def ko envoyé spécial? C'est fort possible. Si Khalifa, Yàlla xam na ni Diomaye mun na woo Macron def ko envoyé spécial pour nekk super patron Macky Sall. Comme Macky, Macron mooy patron, Diomaye nekk patron Macron, et c'est fort possible, mais bien sûr. Wax naa leen dañ ko sant pour mu recoller waat les morceaux. Xam nga wax naa la loolu ci CEDEAO. Xam nga loolu dañ ko sant. Bi ma lay limal nee naa la mun na dem sàkku médiation bu Maroc. Mun na demander médiation bu Algérie. Algérie ak Maroc mun nañ cee jaar jubóo. Mun na ci sàkku médiation bu Russie.
Russie.
Mais est-ce que mën ci sàkku itam Macron dugal ci loxoom?
Bien sûr.
Aha, mun na jéem ni dafay jéem a jubalewaat Macron ak Goïta ak Traoré ak président bu Niger bi, maa ngi fàttali nu mu tuddati. Mais moment boobu, jotaay boobu noonu, bu noppee mën na jékki-jékki woo ko ni ko booy demal Guinée, ah. Nga gis yi Mamadou Doumbouya. Ëllëg ak si biir Macron day nekk ndawal Diomaye. Bu ko defee day nekk super patron bu Macky Sall mi nekk ndawal. Sinon Yàlla du nit.
Yàlla da mën na lu ne.
Waaw, te noonu lay demee, Xalifa, maa la wax loolu.
Voilà, c'est important. Te El Hadj Mansour, est-ce que kon mën nañu jàpp yaakaar que ni trois pays dinañu daal des ci biir CEDEAO? Ak ère changement bi nga xam ne
Non. Non, Diomaye li mu wax mooy du amul assurance, parce que ku nekk ci ñoom da nga am sa souveraineté ak sa liberté. Mais wax dëgg Yàlla mu ngi ciy dundee yaakaar, mu ngi ciy dundee xel mu dal. Il est très clair, le président.
Bien sûr.
Mais en tout cas diplôme Sénégal fi mu toll, tax nañu am benn reconnaissance ci démarche yi muy def. Li ñu ko sant mu jiite ko déjà, moom commencé woon na ko parce que demoon na Mali, Burkina Faso. Donc loolu da koy yombalal liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko dénk. Dina mën a toogaat ku mu doon ci ñaari président yooyu. Et c'est vrai que am na résolution mu mën a yóbbaale ak i proposition yu muy defal président yooyu. Ñooñu mën nañu continuer ci seen alliance boobu te du leen tee bokk CEDEAO.
Bien sûr.
Mën nañu continuer ci jéem a am monnaie ba ñu bokk, c'est fort possible. C'est fort possible parce que ñun ñëpp ba tey kenn ku ne yaa ngi jëfandikoo monnaie bu CEDEAO. Mais mën nañu am seen beneen monnaie unique bu ñuy bokk, boo xam ne dina leen permettre ñuy def retrait monnaie CEDEAO bi, muy franc CFA bi nga xamante ni bi foo dem di nga ko mën a jaay parce que monnaie internationale la, certes. Parce que français yi ñoo ko garanti. Xam nga français yab gi ñu bëgg a jëkk a yab, Xalifa, mooy boole 16 réew.
Ñu bokk benn xaalis, niroo la ñoom ñëpp benn xaalis, mais bokkuñu xaalis ndax benn lettre.
Lettre.
Benn lettre bu ñuy def ci xaalis bi, A wala D wala C wala D wala K, ci ngay déterminer ni lii mooy xaalisu Mali, bii mooy bu Sénégal, bii mooy bu Burkina Faso, bii mooy bu Niger, bii mooy bu nangam ak nangam. Loolu moo jëkk nekk yabeelu français yi neel benn. Beneen yabeelu français yi mooy même franc CFA bi am Afrique de l'Ouest, noonu la amee franc CFA Afrique centrale, ay Gabon, Cameroun, Centrafrique. Xoolal même franc CFA boo xam ne ñoom itam, xam nga lu mu wutale seen xaalis, benn monnaie bi la de, mais chiffre K D Z Moo leen wutale.
moo leen di wutale.
Monnaie bi ne Centrafrique moo nekk Cameroun, moo nekk Gabon, ñoom seen xaalisu bopp la. Ay temps ci ginnaaw, mat na ay at, man daawoon naa gis ñu doon indi xaalisu Gabon di ko échange, ma koy gis, sama papa daana ko weccee. Xamu na ba xam kii boobu, possibilité boobu mu ngi am ba léegi wala déet, mais ñaari franc CFA yi daanañu jëflante. Daa nga am franc CFA bi man koo jaay ci beneen franc CFA bi, te du ñu niroo, du ñu nekk benn. Donc boo xoolee 500 bi nekk Cameroun ak 500 bi nekk Sénégal, nga xam ne tubaab bi dañ ñoo yab. Non, ci nga xam ne tubaab bi dañ ñoo yab dëggantaan. Yooyu day dañ. Donc man njort naa ni Diomaye, Yàlla dina ko defal ndam ci mission bi nga xam moom la ko CEDEAO confié, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.